Xam naa ni waxtu wi dab nañu. Kon ngir jeexal rek, dañu daal di Serigne Fallou, dañuy daal di dugg ci Cheikh Mamadou Fadal, moom mi nga xam ni moo wax ne taalibe Sëñ Touba yëpp di daje Touba di màggal màggal gi, ginnaaw bu ko sëñ bi diglee ku ne di ko defee fa nga nekk. Cheikh Mamadou Fadal wax ni taalibe yi nañuy daje Touba di ko fi defee. Bi mu wootee nit ñi ñëw, am na nu mu wax ni ku fi ñëw nga màggale noonu. Xam naa mu bokk ci kàddu yi nga xam ni moom ngay jeexale, nga leeral nu Cheikh Mamadou Fadal nan la diglee ku koy màggale fii ci Touba.
Wax na ko ci liñ ci war a jàngate. Comme ni nga ko laajee, xam nga Cheikh Mouhamadou Fadal lépp lu mu musaan di def rek, jubluwaay bi mu nekkoon dàkk ca bëggu sëriñ bi. Ndax yàlla mayoon na ko tawfeex mu dégg sëriñ bi, te sëriñ bi yàgg naa junju ne xaawatu sukrallaahi fii turaabi, bis boo xam ne wala sàkkoo sant yàlla rek ci suufam si nga xam ne moom mooy Touba. Kon xëy na sëriñ bi Fall mën nañoo wax ne dégg gum déggoon sëriñ Touba moo tax mu woote bis bi fii nii, waaye ak bëgg nit ñi jariñu. Waaye bi mu ko wootee nag, bàyyiwul noonu rek mbir mi woote ko noonu rek, waaye dafa wax li nga xam ne moom moo ko sabab. Ndax moom boroom xam-xam la woon, te boroom xam-xam du def dara loo xam ni da koy teg ci làmbaatu wala mu koy def ci bakkanam. Da lay jox ay argument yu wóor yoo xam ni nit ki nga xam ni xëy na xamul dëgg-dëgg mbir mën na cee sukkandiku. Moo taxoon mu def ci ab xutba boo xam ni 1962 la ko defoon. Xutba bi nag daf cee wax ni ginnaaw bi mu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ni ñépp xam nañ, wala képp koo xam ne xam nga dara ci siira, xam nga ni màggal bis moom lu fi yàgg la. Moo xam ci diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, wala diine yi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon, loolu màggal bis, téye bis di ko màggal, lu ñu fi xamoon lu fi yàgg la ba suñu jamono tey jii. Mu wax ni it loolu moo waral bisu tabaski, bis bi nga xamee ni ci la yàlla suñu borom digle woon Seydina Ibrahima mu rey doomam jooju Seydina Ismaïla, ba yàlla suñu borom mujj ko soppi muy am xaaf, ba yàlla suñu borom mujj ko soppi muy am xaaf, ñuy màggal bis booba ngir sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon bis booba bisub sant la, bisub sant la boo xam ni li ko waral mooy li ma tudd léegi nii. Sëriñ Fallu nag ni loola noonu lay demee ci jamono yépp ba ci bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo ñu koy màggal, mooy bis bi nga xam ne it moo waral mboolem bis yi, waaye moo waral ñun suñu nekk ci liñ nekk nii. Mu ne it bu du toon juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga lii lépp du am. Moo tax ñuy màggal guddi gàmb ngir di ci sant yàlla ci xéewal gi nga xam ne xéewal nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu nag moo tax sëriñ bi digle gu leer koo xam ne amul benn sikk sàkka ñuy màggal bis bi nga xam ne ci la génn woon Jolof di liggéeyal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nag may ko ci ay xéewali àdduna ak xéewal alaaxira, may ko ci ay xéewal yoo xam ni xéewali saahir la. Mu ne it looloo waral murid yi nga xam ne ñoo aju ci moom lépp topp ndigalu Serigne Touba, loolu nga xam ne moom la digle woon. Digal loolu nga xam ne Serigne bi nga ko digal nekkul loo xam daf koy liyaar wala loo xam lu muy làkkal lu ñu xam, waaye da ko digle digle gu leer. Serigne Fallou it ne man ma woote ko Touba gii, waaye jubluwaay bi ma ci am mooy ngi dàkk ci ngërëmal sëriñ bi ak mboolem ñi ma koy àndal. Loolu mooy li leer naññi. Da caa boole it wax ju am solo mooy ak it fii tatmimi binaa ima asasahu. Day mel ni sëriñ bi digle gi mu digaloon màggal gi ab tabax la woon boo ab tabax la woon rek boo xam dafa taxaw ne, waaye sëriñ Fall nee na woote gi ma ko woote nag dama caa jublu gën a dëgëral tabaxub sëriñ bi, waaye gën a dëgëral yéene ji nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci bis bi. Ñu ci yaakaar nag mu ne nag woote gi ma ko woote dañ ci yaakaar àdduna, njëriñal àdduna ak alaaxira. Waaye nag njëriñal àdduna ak alaaxira googu dafa am fu ma ko wekk ci kaw ñu màggal ko ci bañ cee def loo xam ne ay caaxaan la, ba bañ cee dugal am fo, bañ cee dugal loo xam ni bokku ci. Moo tax bi mu waxee lii nag dafa wax ci anam gi ñu ko war a màggale, muy na ngeen ko màggal bala xasimuhu bi tilaawatil quraan, na ngeen ko màggal ci tudd yàlla suñu borom, jàng alquran comme ni ñu koy diglee, ni ko Sëriñ Muntaxa diglee ak ñu baax ñi fi juddoo ñëpp noonu lañu ko daan diglee. Waaye jàng xasiida sëriñ bi nga xam ne dafa fees dell ak tudd yàlla ak julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di yàlla boromam.
Waaye ñu màggal ko ci xeet yu mel noonu yëpp. Xeet yu mel noonu yëpp mooy lele joxe aw ñam miskin ñi, jokk ak mbokk, siyaare barab bi nit ñu baax ñi, comme barab bi ñu toog moo xam ne ay du rahmati la. Waaye it ak lépp loo xam ne mën nañ cee dàkk ngërëmal Yàlla rek, ak lépp yoo xam ne yu mel nii la ñu ko koy màggale. Bu fekkente si nii njariñal àdduna ak àllaaxira gi nga xam ne sëriñ bi digle na ko ci, ak cant gi nga xam ne sëriñ boo tamit buñ ko ci bëggee nañ ci bañ a dugal ay caaxaan te màggale ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme na ma waxoon ci gàmmu ne tax simuhu bi sunnati, ndax màggal occasion la boo xam ne murit bi lim ci war a njëkkalante, lim ci war a fexe mooy may yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni am na may ko ci Yàlla, may yoo xam ne képp koo xam ne gunge na ko ci cant gi bu yomal xaamee dana ko bokk ak yow. Kon murit bi li mu war a yittewoo mooy fexe ba màggal gi mu profitoo ci ngir am ci may yooyu nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni képp koo xam ne bokk nga ak moom lii di nga bokk ak moom may yooyu bu yomal xaamee. Te it waxoon ci wax ju am solo joo xam ne it fi la ñuy daanele, ndax sëriñ bi li ko Yàlla defal ci bis bi rëy na rëy goo xam ne mën na laa wax ne dañuy nattale nii rek ak di xool jiima xool yi mu ci wax, waaye kenn mënu laa wax lan la. Xam nga ne sëriñ bi lu ko Yàlla may ba mu xeeb ci cant boppam, ba ne képp koo xam ne sama mbégte mooy sa mbégte, nag ma ci santale Yàlla, loolu lu rëy rëy la. Nga xam ne xeeb na ci xër gi mu xër ci bëgg Yàlla ak sant Yàlla, ak xër gum xër ci feeñal mbégteem ci suñu borom ak ci bis bi, tax mu ne képp ko woo nit ñi xeeb cant, xeeb lu mu xeeb cant boppam ba woo ci nit ñi. Kon nit ki war naa gën a fonkaat loolu, waaye war na ko gën a wormaalaat, war koo gën a fonk bu baax a baax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def, xëy na ñun suñu sëñ bi rek la ak cantam mat, moom rek mooy ki nga xam mooy ki mat, waaye lépp luñ ci def mu néew ak mu bari wala ñu def ci njuumte, Yàlla nañu Yàlla jéggal njuumte yooyu yëpp, waaye jël suñu cant yëpp dugal ko ci biir cantu sëriñ bi, nangul ñu ko ci barkeb sëriñ bi. Ta fa nga xam ne fa la nekk, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli ay ngërëm, gën ko dolli ay may. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jëmmam ju
Mën nga waxaale kàddu yi nga xam ne moom ngay tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Di gën a santaat Yàlla bu baax rek, di la sant yow sëñ Maam Thierno, ci nga xam ne xëy na yàgg nañ fi, waaye li ko waral rek mooy gis guñ la gis ngay nekk ci yu mel nii, waaye di ko teg ci ak njub, di ko teg ci njàngaleem sëriñ bi ci la mu bëggoon dëgg-dëgg. Loola bu ci nit ki nekkee, dañoo jàpp ni dañoo war di dimbalante. Moo tax lu jotaay bi yàgg-yàgg ak lu mu guddi guddi, buñ fa doon toog fii ba suba di ko ànd ak yow, dañ koy ànd ak yow ngir jëme sëriñ bi. Ndax amaana buñ ci jugoon mën nañoo am yeneen yitte, waaye yitte mën naa nekk yitte yoo xam ne xëy na ngërëmal Yàlla nekku ca. Te nit ki moom lépp loo xam ne lu baax lu mu la tax a bàyyi léppay baax. Maanaam bu la lu baax taxee bàyyi lu baax it, dañoo jàpp ne léppay baax. Di sant sëriñ Xalil mi ak télé bi, yàgg naa ko wax ne jumtukaayu Sëriñ Touba la, boo xam ne liggéeyub sëriñ bi li Sëriñ Touba waxoon ne wali xaadi ahbaban bihim usiru nuska, Yàlla dina ko matal ay soppe yoo xam ne ñoo koy feeñale liggéeyam bi. Xëy na bii da cee bokk ak mbokk yi nga xam ñoom ñoo fi nekk ñëpp, yal na leen ci Yàlla defal ngërëm, ndax murid moom lépp lu ñu def rek ngërëmal sëñ bi ak bëggu sëñ bi la ca dàkk. Waaleykum salaam.
Jërëjëf Serigne Falilou ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko ci Cheikh Mouhamadul Fadel. Li mu wax Cheikh Mouhamadul Fadel bi mu wootee màggal gi, wax ni nañ ko màggale nii, ndax ku dajale ni nag la tax nga dajale leen faaw nga wax leen ko. Moo tax ci xam-xamam mu bind xutba bi wax ni nit ñi ñëw li ci sëñ bi digle ci teraangay àdduna yi ak alaaxira yi, ku ko defee nii mën ngaa dajeek moom. Kon lu jar a bàyyi xel la ci ni Cheikh Mamadou Fadal nee na màggal gi dëppale ko ak sunna, màggal ko dëppale ko ak sunna ci jàngalu Xuraan, tudd Yàlla, jàng xasiday sëñ bi nga xamee ni mboolem lu baax mi ngi ci, mboolem lu baax rek mi ngi ci mbindum sëñ Tuubaa mii. Waaye nag bernde kon nag mi ngi noonu mbokk yi, nañ ko bokk déggandoo, ndax màggal si dox jéego yu sori te mel ni màggal si woo am na, waaye it nekk fa nga nekk di màggal it te mënoo ñëw am na. Kon nag nit ki war naa fexe ba bu doxee jéego yu sori mu lañ ko doon defloo te woo ko ci, mu jéem koo defee nañ ko ko diglee, nañ ko ko digalee. Te képp koo xam da ngaa ñëw ci li la sëñ bi sant di ko ko deflee, du bokk ak jaamu Yàlla gu la keneen digaloon sant la ko, ndax sëñ Tuubaa dafay am geneen jagle gu bokkut ak geneen. Ku ànd ak moom ku ne rek, ibadatuna faaqat ibadati xayrina, jaamu Yàlla ku ànd ak sëñ Tuubaa moo féete kaw jaamu Yàlla ku dul ku ànd ak sëñ bi.
Loolu jagle geneen la gu bokkut ak te loolu sax mooy li wér nag, te lu wér moom mënees na koy wax jamono ju ne. Sëñ Xalil, kon ñu bàyyi la nga wax kàddu yi nga xamee ni moom ngay tàggatoo ak bokk yi ñu doon seetaan.
Di sant bu baax, di sant Sëñ Galas ci waxtaanu am solo wi ak message bu am solo bi nga xam ne jàllale na ko ci xutba Sëriñ Fallu bu am solo boobu nga xam ne waxtu wu nekk dañ ko war di jàng, rawatina buñ jëmee ci màggal gi, ngir ñu mën a xamaat fi ñuy teg suñu tànk ci màggal gi. Ñu ngi sant mbokk yi ñu doon seetaan yëpp, di leen gërëm, di wax ne jotaay yu mel nii di ko bàyyi xel dafa am solo lool ci ab taalibe, rawatina ki nga xam ne dafa bëgg Sëriñ Tuubaa te gëm ko. Ndax sëriñ bi la Yàlla bindee, loo ko gën a xam di ko gën a bëgg, di ko gën a wekk, te ñaar yooyu dafa am solo lool ci am murit, di gën a bëgg sëriñ bi ak di ko gën a wekk. Loolu nag mi ngi juddoo ci ngay gën a xam sëriñ bi. Fexe ba bañ a yemale rek ci ne man murit la, jàpp ne foofu ab yemukaay la. Déedéet, waxtu wu nekk da ngaa war a jéem a gëstu sa xam-xam di dollee ko sëriñ bi. Maanaam sëriñ bi kenn mënu koo xam, waaye am na lu ñu mën a xam ci moom, wala bokk li mu bëgg ñun ñu jaar ci may sa koo xam ci moom. Moo tax di topp jotaay yu mel nii, di jéem a dolli ko ci waxtu wu nekk ci sa diggante ak sëriñ bi, waaye di jéem a dolli ko ci sa diine, loolu murit bu nekk war na ci góorgóorlu kem kàttanam. Ndax murit bu nekk fu mu nekk war na faa mën a nekk ambassadeur sëriñ bi. Maanaam tey murit bu nekk lu mu gàtt gàtt rek, bu la nit bettoon laaj la lan mooy yoonu murit, wala kan mooy sëriñ bi, wala lan mooy ak taalibe, wala yow ci li nga nekk lan la, lu mu gàtt gàtt rek war nga caa mën a am réponse bu leer naññ naññ. Loolu nag jàpp naa ne su jamono demee ba nga xam ne xëy na toog di ko jàng jafe na, waaye jumtukaay yi ko mën a xam ne bari na, te bokk na ci lu mel ne li nga xam ne moom la waa Bichri TV def nii, def seen yitte yëpp ci tisaare njàngaleem sëriñ bi ak xamle ko. Loolu jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg a jariñu def suñu yitte ci di ko bàyyi xel, loolu dana am solo lool. Ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax suñu maam Joor ñu ngi leen sant bu baax, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo ko seq yëpp, te di leen ñaanal suñu borom yokk liggéey bi bu baax a baax a baax. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci biti, ne ci bitim réew, te di topp jotaay yu mel nii. Li nga wax léegi moo tax sama xel dem si, mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na mënoo ñëw teew Tuuba ci wuy si ndigalu Cheikh Mouhamadul Fadl, loolu nga xam ne yërmaane ak bëgg ñu dajee ak bëgg itam li nga xam ne moo gënal sëñ bi, muy bis bi mu woote ñu defe ko ci dëkk bi gënal, moo taxoon mu woote ko. Waaye képp koo xam ne ñëw gi jàppandut, nga xam ne du sa coobare bopp itam, bul jàpp ne da ngaa war a toog rek di seetaan ne màggal gaa nga Tuuba, waaye da nga war a jàpp ne yaa ngi ci biir ndigal li ba tey. Mooy jàpp ne foo nekk rek bisu màggal bu ñëwee da nga fa war a dundal ci ki nga xam ne nekk Tuuba di ko dundal, nga di ko dundal noonu. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ñëpp di ñu seetaan, nañ bàyyi xel ne ñiy dundal màggal gi ci Tuuba, ñoom itam fañ nekk dañ ko war a dundale noonu ci ndigalu sëriñ bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Khalil. Mbokk yi ñu doon seetaan itam, yéen itam ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax dagg sa yitte ñëw di topp jotaay yu mel ni yombut. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, te saa su nekk ngeen di wane seen cofeel ci télévision Mafatihul Bichri. May beral ak cant nag sama ñaari invité yi nga xam ni ñoom ñoo fi ñëw. Xëy na sax sëriñ bee leen fi tax a ñëw, ndax suba ba léegi ñu yendu fi kilifa yoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk. Yàlla mën naa maanaam ñu gan seeni kër nekk fi, ñu dagg seen yitte yëpp yendu fi. Loolu xam naa ni seen bëgg sëriñ bee tax, waaye du man maa tax ñu ñëw, du télévision Mafatihul Bichri moo tax ñu def ko, waaye xam ni dañuy liggéeyal seen maam Sëriñ Tuubaa moo tax ñu attan fee yendu, attana dagg seen yitte yëpp toog fi ba waxtu wi ngir fas yéene mu bari mu néew ñu am lu ñu jàllale ci message sëñ bi, te loolu moom la ñuy dund waxtu wu nekk, moom la ñu gëm. Loolu it beral nañ leen ci ak cant ñun ñi nga xam ni xëy na ñoo tax ñu ñëw teew fi. Bu doon suñu jëmm rek xëy na duñ fi toog ba heure bi, waaye lu mën a xew rek ñu ngi leen ci sant tey ñaan leen ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di ñaan sëriñ bi gàttandul ñu boppam, sàmmal leen boppam, defal lu kawe seen njort. Di gërëm ñi nga xam ni ñoo tax ba ngeen ñuy gis, te mooy sunu caméraman yi nga xam ni waxtu wu ne ñi ngi sonn, muy Serigne Laay ak caméraman yëpp rek, sëñ Malick ñi nekk ci télévision Cissé, mboolem ñi nekk ci télévision Mafatihul Bichri, ñi ngi leen sant leen gërëm. Waaye ñu fàtte waaye équipe Mafatihul Bichri yëpp, ñi nga xam ne it sëñ Koso Sey mi nga xam ne moom moo nekk ci programme bi, programme mu màggal gi yëpp, ñi ngi ko ci sant bu baax, ndax ku ne xam na ni màggal gi programme bi am na innovation bu yeneen yu yees yoo xamee ni gis ngeen ko ci.
Kon des na yeneen ci biir màggal gi incha allah. Xanaa di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماء ما لبس وسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماء ما لبس وسفر.
Leen ak jàmm ci daara ji Touba Kawsara. Daara ji Touba Kawsara nag barab la boo xam ni restaurant la, waaye am na fast food. Su ngeen ñëwee da ngeen fa fekk mbooloo moo xam ni ñoo leen di dalal, di leen tatagal noonu nga xam ni noonu la ko sëriñ bi waxee, muy wa akrimul adyaafa.